لله حق حمده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه وأمته وسلم تسليما. أما بعد، فيا عباد الله، لقد جاء الإسلام والناس في غربة شديدة، فشبتت الصحابة رضوان الله عليهم أمام تلك الغربة وأهلها، وتمسكوا بدين الله عز وجل رغم ما لقاه من الشدائد، رغم ما لقاه من الشدائد وآلام، حتى تغلبوا على تلك الغربة وقضوا عليها في مدة وجيزة وأقاموا دولة الإسلام. ولكن أخبر المصطفى صلى الله عليه وسلم أن الغربة سوف تعود، وها هي قد عادت بكل مظاهرها. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ. ثم بشرهم بقوله: فطوبى للغرباء. قال الصحابة رضي الله عنهم: ومن هم يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون إذا فسد الناس فلا يؤثر في دينهم ما حولهم من الفساد، وهم مصلحون ثابتون بتثبيت رب العباد، يتمسكون بالحق فلا يعانون وينصحون الناس فلا يطاعون وينهون عن المنكر فيعادون. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: طوبى للغرباء. قلنا: وما الغرباء؟ قال: قوم صالحون قليل في الناس سوء كثير من يعصيهم أكثر ممن يطيعهم. عن علي رضي الله عنه أنه قال: يأتي على الناس زمان لا يبقى فيه من الإسلام إلا اسمه، ولا من القرآن إلا رسمه، مساجدهم عامرة وهي قراء من الهدى، علماء شر من تحت أديم السماء، من عندهم تخرج الفتنة وفيهم تعود، أو كما قال. وقال صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال الصالحة فستكون فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. رواه مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يزال من أمتي أمة قائمة بأمر الله لا يضرهم من قصدهم ولا من خالفهم حتى يأتيهم أمر الله وهم على ذلك. أخرجه البخاري ومسلم. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant Borom bi subhanahu wa taala, cher na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, tey ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariba. Yonent bi nee na woon lislaam ci tumuraanke ci la tàmbalee, waaye buy delluwaat it ci tumuraanke ci lay delluwaat. Tumuraanke boobu nga xam ne lislaam laata muy door di tasaaroo ba nit ñi mën koo jariñoo, tumuraanke bu metti la woon. Bi lislaam di dikk, nit ñi nekk ci tumuraanke bu tar, saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ànd ak tumuraanke boobu ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir fexe ba diine lislaam jooju jolli jëm ci kaw. Kalimatullahi al-ulya wa kalimatu alladina kafaru huwa sufla. Fexe baatu Yàlla boobu muy laa ilaha illallah jëm ci kaw. Baat bi nga xam ne nag mooy kufru, muy weddi gi, fexe mu naxas jëm suuf. Moo waral coono yu méttee métti yu tar ñoom la saxaaba yi daj ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yëkkati lislaam. Ndax lislaam bi muy door, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñemewute woon a yëkkati kàddoom ca kaw. Da daan dem rek fekk leen ne la ndax doo dugg ci lislaam, wala mu fekk ñu toog mu waar leen ba am ci dugg wala ñu am mu ñu bañ caa dugg. Waaye mu dem ba ci diir suñu Borom na ko: fasda' bimaa tu'mar, Wa'rid anil jaahiliin. Léegi nag li ma bëgg mooy yow Muhammad, li ma la yónni nga wax ko ca kaw, nga yëkkati baat bi ca kaw, ñëpp xam ne man maa la yónni. Ci la yonent bi sallallahu taala wa sallam tàmbalee yëkkati kàddoom ngir lislaam, ngir nit ñi mën a dugg ci lislaam. Waaye diir boobu yépp nag mi ngi jànkonte ay coono ak i matiit yoo xam ne ngir bëgg baatu lislaam rek jëm ca kaw. Moo tax ku ne xam ne dawlatul islaam bi nga xamee ne nag Yàlla dogal na am na ñu dugg ci lislaam, ñu jàpp na lislaam foofa yem. Yonent bi ne leen maa ngi leen di bàyyiloo xel ne nii lislaam tumranke ci njëlbéen, buy delluwaat noonu lay tumranke. Bada al islaamu xariban, waaye nag wa sa yaudu xariba kama bada, buy delluwaat ci tumranke lay delluwaat. Loolu it jamono jooju bokk yi, lépp lu yonent bi salaa salaam waxoon ci ne lislaam di tumranke ci mujj jamono egsi na ci jamono tey jii. Koo xam ne bi ngay nekk Makka di woote sonal nan la, lu ne ñu def la ko, ba ndigal la ñu la gàddaay nga gàddaay Makka jëm Madina, ñu lay sànni doj ak i xeer ba xaañ la sa deret yu jën naaj. Su borom na la bu la neexee al aqsa bay ni ñaari doj yi ma maasale leen, nga ne ixfir lahum fa innahum laa ya'lamuun, Yàlla nañ leen jéggal rek dañ maa xamul. Te boo leen faagaagalee am na ci ñoo xam ne bu ëllëgee dinañ ma gëm, ci ñoom la ñuy jógee. Te loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon lépp dëgg la. Kon lislaam bokk yi ci tumuraanke boobu ci la nekkoon. Waaye nag ci biir xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen sawfa ta'uud, tumuraanke boobu dana dellusiwaat. Waaye nag su boobaa maa ngi leen di bëggal ne leen képp ku nangoo tumuraanke ànd ak diine lislaam jooju texe ñenn la. Fa tuuba lil ghuraba, fa tuuba lil ghuraba. Saxaaba yi ne ko yow Muhammad, ñan ñooy ghuraba yi? Mu ne ko mooy gaa ñi nga xam ne dañuy fekk lu bon lu ñu yàq ñu defar ca dara du jeexital ci seen wàll ci loo xam ne day yàq diine wala day sabote diine. Foo leen gis rek ñoom lépp loo xam ne diine yàqoo na fa lañ cay jéem mooy mu defar, waaye ñoom boo leen ne jàkk doo gis ñoom ci lépp loo xam ne day yàq diine wala day sabote diine. Mu ne ko ñooñu ba tey mooy ñi baax, ñi sellal, ñi sax ci di jaamu borom bi subhanahu wa taala, te sax ci dëgg, nga xam ne lu metti metti boo foolee leen jàkk ay caaxaan moom waxuñu ca dara, waaye fu dëggu Yàlla gi nekk, bu dee lu ñu war a wax daan ko wax, bu dee lu ñu war a jëf danañ ko jëfe, xooluñu ko cay mer, xooluñu ko cay bég, xooluñu ko cay am wàll. Mu ne ko ñooñe nag ñooy fa tuubaa lil ghurabaa. Ñooñe tamit bokk yi ñooy digle lu baax ba noppi jiitu ca te duñ ca ne sax ca, waaye tamit ñooy tere lu bon ba noppi duñ ko jege, ca ku ca jege tamit boo dikkee ñu wax. Ñooñu ñooy fa tuubaa lil ghurabaa. Bokk yi xadis boobu liñ ci war a jàngate dafa bari. Fii jamono toll, réew mii ñu wax Makkatal Mukarram, nga xam ne kuy julli fa ngay jublu. Fan yi ñu génn Muhammad bin Salman gis ngeen yam fay organiser, ñu def ko def muy ay caaxaan, te ña ngi koy defee ca Riyad, ñu tudde ko Mawsimu Riyad, mooy ay concert yoo xam ne dañ ko fay tëgg. Waaye la gën a doy waar, laata lii di am, am na benn kitaab bu mu defoon moom Muhammad bin Salman, xamal ne sabab yi nga xam ne ñoo nekk Makkatal Mukarram mun su 30 ans yi ci weesu nekkoon ci tëju, xamuñu maanaam dunduñu seen dund ak yu mel noonu. Daane nag loole dana day loola waral daanaka jëf yi ngeen gis muy concert yi ngeen gis fan yi ci Makkatal Mukarram, Muhammad bin Salman organisé ko fa, loolu rek moo ko waral. Dem ba moom Muhammad bin Salman mbokk yi am relation ak américains yi ak tubaab yi, ba tax na lépp loo xam ne yonent bi salaa salaam lu ci bari bëgg ko woon ci biir Makka, léegi daanaka ma nga am Makka. Bu demee ba jël benn bis tudde ko Mawsimu Riyad, mooy tudde ko ay concert di fekk te ku ne gis na jamono jii image yi, image su doy waar la.
Ñiy def concert bi ci bokk yi, ndaw si koy def, boo xoolee dañuy jël Kaabatul Musharraf taqale ko moom ci biir, mu sol sol goo xam ne ab jullit lislaam daf koy tere mu sol, waru ko sol, góor ñaar jigéen ña di jaxasoo, mu am ay masrubaat yoo xam ne ay xumur la yu fa yi naan ay sàngara, waaye am barab yoo xam ne bokk yi dañ fay def maysar, mooy carte, te teg seen i taabal, yor seen i bëloot di mariage ak carte. Loolee ginnaaw moo dem ba nekk ci indi ko ci Makkatal Mukarram. Kon bada al islaamu gariban, waaye nag wa sa yaqudu gariba. Kon l'islam buy delluwaat ci tumurànke, barab bi nga xam ne bokk yi bokk na ci barab yi gën ci kaw suuf, barab bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, l'islam feeñe fa. Kenn ku ci nekk boo jógee fii di dem da ngay dem ngir ziyaara ji amaakinul muqaddasa ya fa nekk. Tey jii ñu defa gis ci loo xam ne jàppoon nañ ci beneen barab dañ koy gis bu dul Makkatal Mukarram. Te kenn indiwu fi ko nag ku dul doomi góor ba Muhammad bin Salman. Daanaka moo téye état bi. Li gën a doy waar mooy nangami borom xam-xam, lu ëpp fukki borom xam-xam ak nangam yoo xam ne tëj na leen ci seen i xutba ngir dénoncé gi ñu dénoncé lu ñaaw li nekk ci Makkatal Mukarram. Moom Muhammad bin Salman tëj na leen. Waaye la ci gën a doy waar rek mooy fan yi ñu dégg, fan yii rek génn, soxnaam ci boppam daf na ko soo munta bàyyi tëj ci borom xam-xam yooyu, munoo bàyyi ñaawteef yi nga xam ne yaa ngi koy def fii, man damaa bëgg nga may ma sama baat ngir ma rawale sama diine ma ak sama njaboot. Boo demee ci al axbaar al arabiya fan yi rek soxna si wax na loolu, ba am na jéego yu ciy dox ba bëri ki moo jaay fan yi bokk yi, ku ne xam ne ay imaamu Sudaysi borom xam-xam boobu gàddaay na Makka, léegi dem na Turki ngir jàpp bu nga bëgg a jàpp ngir dénoncé li muy dénoncé li nga xam ne mooy ñaawteef yi nga xam ne ñoo koy def Makkatal Mukarram. Sudaysi léegi gàddaay na Makka, maanaam gàddaay na Makka, haraba min Makka ila Turkiya. Ngir la ngir moom dénoncé gi muy dénoncé li nga xam ne ndax képp ku def xutba wax ci li am Makka, Muhammad bin Salman dana la tëj. Léegi nag bi nga xamee ne moom jàkkaarloo na ak ñoom ba noppi am lu mu ca wax, fan yi la génn Makkatal Mukarram ma nga Turki, ray tey organ raisu Turkiya teeru ko teere bu am solo, digal waa réew ma nan ko teer mu dikk dalal ko, boole ko ca aima yi nga xam ne ñoo nekk ca jumaa ju mag ja nekk Turki. Bada al islaamu gariba wa sa yaudu gariba. Lislaam tumurànke na de, ak a tumurànke, ndax li ko waral mooy Makka bokk yi suñ demee ba ku mel ne Muhammad bin Salman ak ñeneen ñi gis maddiyaat matériel ak yi feeñ yi nangam nangam bëgg indi loo xam ne amu fi woon. Sëñ bi dañ bàyyi xel ne li waral Makka di ba barab bu sell mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi fa génne jamono ba noppi jaar fa jar fa lislaam. Seydina Umar Xataab tiim na Xajaratul Aswad na ko bu ma gisul moon Rasulullah raay la fóon la, du ma la raay, du ma la fóon, ndax xajar dong aw doj dong yaa doj yëpp a jëm, waaye li nga wuteeg doj yi mooy li Yonent bi teg loo xam ci kaw ba nag fóon la. Umar ibn Xataab wax na loo Xajaratul Aswad. Kon li waral kon amaakin muqaddas yooyu ñu dem di ko ziyaara ji, lu ci bari boo ko dee xool asaar la lu jóge ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon bépp barab bu ne war na faa mën a dafa caaxaan ba mu des Makkatal Mukarrama, barab bu ne war na faa tëgg fekk fecc, góor ñaa jigéen ñi dafa jaxasoo, ñu ko def ay concert ba mu des barab boobu. Barab bu ne mën na sa faa def leneen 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 di carte wala ay masrubul xumur ba mu des Makkatal Mukarrama. Mbokk yi, kon fii la jamono toll. Wa sa ya'udu ghariba. Yonent bi daan wax l'islam te kat waxoon na ko de, yonent bi waxoon na ko de, ne leen tumurànke gii l'islam tàmbalee, wallahi buy dellu ci tumurànke lay delluwaat. Kon nag loolu ñun ñëpp ñoo ci war a bàyyi xel. Moo tax Seydina Ali ne woon jamono ngi ñëw joo xam ne nit ñi la yabqa min al islaami illa ismuhu. Jamono ngi ñëw joo xam l'islam tur bi rek a fi des, l'islam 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 ngay dégg leen, l'islam l'islam. Wala min al quran illa rasmuhu. Alquran mi li fi nekk ñu di ko jàng guddeeg bëccëg waaye kenn du ko jëfe. Wala min al quran illa rasmuhu. Naar yi nga gis, naar yi koo ne ci doo ab jullit bu mer de, waaye du ko jullit yooyu ci bari yooyu ñëw dañuy bëggoon islam bi rek ak caay-caay yu bari ñu ngi ci ñoom. Wala min al quran illa rasmuhu. Am na benn kasa bu ko sëñ Sambay sax di waxee, Kon l'islam tur bi rek a fi des. Gaa yi naan islam, alquran mbind mi fi nekk rek, gaa yi di ko jàng. Bis bu nekk nga gis ñoo xam ne mën nañoo xëy wàcc kaay bi ci 2 heures de temps, 3 heures de temps, waaye mbon bu nekk ñu ngi seen jëm. Wala min alquran ila rasmuhu. Mbokk yi, jàkke yi bari lool, allahu akbar yi, sami allah yi di jolli, te nee na ñay julli ca jàkka ya ñépp seeni xol danoo fañe bëggantewul. Wa hiya qarabun min al-huda. Seydina Ali ne jamono jooju ñu gën a yées ci jamono yi mooy borom xam-xam yi. Ñu ne ko li tax ñu ne mu Seydina Ali wax ne minhum yaxrujul fitna wa ilayhim taxu, ñooy tax fitna jóg, ci fitna ci ñoom lay jóge ba noppi delluwaat ci ñoom. Ndax Muhammad bin Salman ku ne xam ne am na xam-xam, jàng na, waaye gis nga lam organisé, lam def Màkka ca kon ci ulama yi la bokk, ca borom xam-xam bu wax mu yëkkati tëj la. Kon mbokk yi, badal islam gariban ma nga noonu wa sa yahudu gariba. Léegi nag su boobaa Yonent bi sax nee na woon na ngeen gaaw jëm ci jëf ju baax. Jamono yoon joo xam ne da ngeen nekk ci fitna joo xam ne moo gudditu lëndëm bu ñuul kukk ñoo gëm ñoo yem. Mu ne jamono jooju nit dana xëy doon jullit balaa ngoon mu weddi Yàlla doon ab kéefar. Nit gont doon kéefar balaa suba mu nekk ab jullit. Waaye li ci gën a garaaw mooy da ngay gis koo xam ne day jël diineem jaay ko jënd ko matériel àdduna, yabiu diinahu bi aradin min ad-dunya. Ñi nga xam ne ay borom xam-xam lan wala ñu am xam dara dem ba jaay seen ngor, jaay seen diine ngir matériel, matériel yi képp moo koy waral. Da ngay dem ñu jox la xaalis def la loo xam ne lislaam nangu ko def, naan loola sàngara nga def, njaale loola nga def, sàcc loola nga def ko, wala la nangam nangam ca alal jii ñu la jox moo tax nga bàyyi si diine dem def lu bon lee. Yabiu diinahu bi aradin min ad-dunya. Te jullit yi bari ñu ngi koy def, jullit yi bare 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 ñi ngi jaay seen ngor, jaay seen diine ngir alali àdduna di def loo xam ne lislaam nangu ko. Jullit yi bari ñu ngi koy def. Kon fagaru jot na, dundaat diine jot na. Ab jullit laa nag bokkut ak yow nga dunde jullit ga, maanaam jullit yi bari na. Li ma bëgg wax foofu mooy ab jullikat laa, ab jullikat laa taxu nga doon jullit. Ab jullikat laa mooy fu nanu da yaa ngi julli, waaye dëgg-dëgg jullit la tax lislaam di ko wax nekkul ci yow. Ca lee xew Màkka bokk yi, li tax ñu di ko naqarlu mooy Màkka am réew rek comme réew yëpp, waaye wuute gi mu wuuteeg réew yëpp mooy lan? Mooy amaakin muqaddasa ya fa nekk rek la. Hal yastawi alxabiisu wa tayyib, ndax lu bon ak lu baax bokk yi daan yem? Du mas a yem ci kaw suuf. Walaw a'jabaka kasratul xabiis, lu bon lu mu lay yéem yéem bari bari, fu ñu ko mën a defee ak lu mu mën a doon ak lu barab ba sell sell sell, lu bon ak lu baax moom du yem mukk ci kaw suuf. Lu bon ak lu baax du yem mukk ci kaw suuf. Kon l'islam tumranke googu mu tumranke woon daanaka bu ngi dellusiwaat. La Sëñ Tuubaa waxoon moom ba mu jugee fekk fi jamono juy lëndëm ju lislaam tumranke, alquran mii nga xam ne mooy waxi Yàlla, ñu di ko laawaane lu waay neex def, nga xam ne kenn ku ci nekk booy way moom ngay tëgg, sooy tëgg moom ngay wax. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee fekk foofu alquran, nga xam ne bu njëkk téere bi Yàlla bii ku ko mokkalu boo demee sa kër nijaay sax du la may soxla, faaw da nga koy mokkal. Gis ngeen xisa boobu sëñ Samba yàgg na koo nettali, mooy ndaw waa ji demoon ci kër nijaayam bëgg soxna, nijaay ji ne ko du ma la may soxna mukk lu dul da ngaa mokkal alquran. Mu ne ko man mokkal naa. Mu ne ko liy firnde ji mu ne mooy nga tare, nga tari, boo taree kaamil bi soxna saa ngi nga yóbbu ko. Waa ji ñëw ci kër nijaay ji fekk soxna si wal, soxna si mokkal na comme ni mokkale, mu tàmbali alif lam mim zalikal kitaab di tari. Bi mu demee ba ci digg bi mu gàgg, fekk soxna si ko nijaay ji bëgg may mi ngi koy déglu. Ba mu demee ba ci diir mu yëkkati kuur gi kàndang bëx bëxee gi ci kër gi ànd ak baynana faxkum baynana, fekk faxkum baynana bi àq la gagoon. Waaye ndaw si bëgg na koo gàgganti, xamul nu mu koy gàggantee, mu jël kuur gi muy waree di kàndang bëx bëxee gi ci kër gi ànd ak baynana faxkum baynana. Waa ji dégg faxkum baynana boobu rek daal di teqali ko ànd ak may jëlti woon naa si nijaay ji ne ko jàppal yóbbu soxna si. Mu ànd ak moom dem. Bu njëkk fii la nekkoon. Nga xam alxuraan dañ ko daan laawale. Nga gis dongay daara yi war nañ mu jee ida waa jee ma dal la jee daay bakkum jee di dégg lu nekk lu ci wax. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee yëkkati wat alquran, yaa kitaabal karimu anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi.
L'islam bi jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na làmbaay. Cheikh Bamba ñaan ci barkeb jiili maay safiyu kulla jiili, maay xaadimu rasul fi sultaan, maay rammu qarn bi ani niiraan. Kooku l'islam moo ko ñoraloon. Te tey jii bu fekkoon ne ñëwaat na jamono, lii am moo ci njëkk a wax. Ndax am na xasida koo xam ne ba mu koy taarif, problème yi mel nii moo amoon, ñu jóge Màkka ñëw, mu taarif xasida gi delloo leen ko ne bu ngeen demee lépp dana am jàmm. Kon nag jot na jullit yépp kenn ku ci nekk bay sawaar naqarlu li xew Màkka ca ñu jëm ca nag ñu góorgóorlu ci suñu jullit. Lu jamono metti metti, lu jamono tar-tar, lu diine di yàqu-yàqu, saxal ci dëgg. Yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na lu jamono zahira zahir, laa yazaalu min ummati ummatun qaa'imatan bi amrillah. Nee na lu jamono yàqu-yàqu, lu bon bon, faw sama xeet bi am ci ñoo xam ne rek ci mbir Yàlla, ci ndigal Yàlla la ñu nekk. Laa yadurruhum man xasalahum. Nee na ku leen gàccaal ak ku leen xas ak ku leen wax lu naqari mooy yam ci ñoom. Moom li Yàlla santaana ci la ni sax. Hatta yatihum amrullahi wa hum ala dalik. Xadis ba Buxaari moo ko nettali. Kon mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen ko dénk. Nan yor jukkoy jullit te bañ a doon ay jullikat. Nan yor jukkoy jullit te bañ a doon ay jullikat. Kenn ku ci nekk xam fa ngay teg sa tànk ak fa nga dul teg sa tànk. Kenn ku ci nekk téye sa diine, xam ne yow lislaam moo la war a ñor. Kenn ku ci nekk la nga war a nekk nga nekk ca. Te ñu bàyyi caaxaan yi, bàyyi jëf yi nu caaxaan yi, te jël njaboot gi yar leen ci daara yi, jàngal leen ba mën a tax, ba mën a xam fu ñu teg seen tànk ëllëg. Ndax lii di raam bu ko dëkkut, bu dëkkut, soo liggéey ci yàqu-yàqu rek ci lay mujj. Loolu nag li tax ñu di ko wax mooy lislaam moo doy waar. Doy waar bi lislaam doy waar mooy lenn lu nekk ñu ngi ko jël di ko mbubboo lislaam te bokkul ci lislaam. Te fii mu toll, bu fekkee ne ñi war a wax ci waxuñu, bàyyi rek lu waay neex def, lu waay neex dugal ci biir diine, su boobaa bu ëllëgee problème la ñuy wax, problème la ñuy am. Yàgg naa ko wax fii, gis nga na ba ma nga dajee ne sëñ Touba làq na Touba, Touba dara mënatu ko yàq. Cheikh Ibrahima ne waaw, mu noppale man, li yàq ñag bu juddoo ci ñag bi nag, li yàq Màkka bu juddoo Màkka nag, li yàq Touba bu juddoo Touba nag, li yàq pencum Sëñ Omar bu juddoo ci penc mi nag. Te yooyu yëpp bokk yi ñu ngi koy gis. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.